Mooy redresser le Sénégal. Te 0,5 franc pour cent yooyu ñuy wax, je pense que c'est soutenable, mais également c'est juste. Te day tàmbali à partir de 20 000 francs jëm kaw, te c'est plafonné à hauteur de 2000 francs. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, honorable Ibrahima Mbodj. Président Cheikh Thioro Mbacké, mën ngaa ñëw jël kàddu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Madame la présidente, maa ngi lay nuyu, soxna Oulimata Sidibé, di la jox sa wàccuwaay. Sa toogaay bi jekk na lool, di ñaan Yàlla sàmm la. Di nuyu monsieur le ministre Serigne Cheikh Diba, di ñaan Yàlla yow suñu borom sàmm la. Di nuyu sa waa ministère bi nga àndal yépp, di ci beral nuyu Abdou Lahad Sarr, sëñ Basirou Sarr nga xam sama mbokkum waa Touba la. Di nuyu Sans Koné, directeur impôt domaine. Di nuyu soxna Marie Rose Faye, di la féliciter, di ñaan cër bi nga xamante ni président de la République jox na la ko ak premier ministre, suñu borom may la ci ndam lu musul may kenn, yéene nañ la ko, te Sénégal yépp xam nañ ne mérité nga ko. Waxoon naa fi ci bi premier ministre ñëwee ne gàttoo fan baaxut, ku ko def doo fekke dara. Yàlla nañ Yàlla mooy ñu gën a gudd fan, ndax année yii moom day mel ne Yàlla dañuy wan boppam rek. Malheureusement nag ci jàngate bëriwul, ndax boo di déglu leen déclaration yi moom da ngay tiit, léeg-léeg it nga jaaxle, léeg-léeg nga gën cee dolli tam it. Ndax bëggoon naa wax waa cellule de communication bi nekk assemblée ñuy def portrait député yi, ndax dina tax bu député dee wax ñu xam kii mooy wax lan moo ko motivé. Ndax honorable député Ousmane Fall mii moom ngeen doon dégg ca Colobane, mu nekk coordonnateur Pastef Colobane Dakar, ñu fekk ko fa jàpp ko, jàpp ñu fekk ko fa di ko wër, fekkuñ ko fa, ñu jàpp ak njabootam. Njabootam googu jàppoon nañ ci liir bu am 2 ans, tëj ko prison. Kon buy wax il faut que ñu xam léeg-léeg yi wax lan moo leen motivé. Am na ci député bu toog fii moom léegi wax duma ko tontu, ndax tey moom am naa lu ma doy soxla, mbubb ak tubéy, muy la xew Touba, moo tax tey du ma tontante, damay focus rek ci li ñu fi indi, bàyyi tontante bi, ndax tontante bi jàpp naa ne amul solo. Projet de loi yi ñu indi fii nag dinañ ko voté, di ko voté ak xel mu dal, di ko voté ak yaakaar ju dëgër a dëgër a dëgër dëgër nag. Ndax bu ñuy wax économiste bi gën a mag ci àdduna, man yonent Yàlla Yuusufa laay wax. Boo waxee yonent Yàlla Yuusufa, Cheikh Diba dina xam li tax ma wax ko, ndax jàpp naa ne fi mu fekkoon Misra bi ñu koy nommé gouverneur Misra, wala boog bi ñu koy nommé ministre agriculture Misra ak ministre des finances, jàpp naa ne plan bi mu tegoon moom laa gis premier ministre Ousmane Sonko teg ko. Kon dañ leen ñaanal Yàlla sàmm leen ba yéene yi ngeen am ci réew mi, ñi nga xamante ni xam nañ fi ngeen jëm de seen xel dal na ci ñoom, te ñun xam nañ fi ngeen jóge, xam nañ fi ngeen jëme. Kon duñ def lu dul ñaanal leen suñu borom sàmm leen ba li ngeen yéene réew mi suñu borom mottali ko. Man nag tey damay dugg ci hors sujet di wax ci inondation Touba bi, di wax li ngeen fi def. Su ma sañoon sax damay àbbu kàddu honorable député Racky Diallo, ndax tere woon na daba wañaan ne ko bul tudd daan na maayo, waaye man mayetuma benn député bu taxaw fii tudd Touba, surtout nag ku bokk ci waa Benno Bokk Yaakaar. Ndax am réew mënuñ la ko jox 12 ans, 12 at nga yor ko, Touba di dund même lañ doon dund 12 ans yi nga taxawaat naan Touba inondation ba dafa am. Loolu jàpp naa ne manque de respect waa Touba mënu ko weesu. Te xam ne gouvernement bi fi nekk muy président Bassirou Diomaye ak premier Ousmane Sonko ba ci ministre Cheikh Tidiane Dièye, effort yi ñu def ci 18 mois yi, ñi ko jiitu bu ñu ko defoon heure bi Touba duñu wax problème inondation, leneen la ñuy wax. Te loolu mooy dëgg, ndax man mii di ko wax placé wu naa pour wax ko, ndax lu ma bëgg Diomaye Diomaye, lu ma bëgg Sonko Sonko, Touba ma leen gënal 10 000 yoon. Bu ñu deful woon dara Touba, am naa honnêteté bu taxaw fii ne leen defoo leen fa dara, mais li ñuy def Touba dal na xel trop, moo tax ma taxaw fii wax ko. Te loolu ñu dëkk Touba mën nañ ci seere. Mais nag lu ñu def def lañ def doyagul. Pour le moment Touba ñu ngi xaar plus lu ëpp loolu, ndax Touba mérito nañ lu ëpp loolu. Ndax bu fekkee Touba dañ koy xool esthétique comme Serigne Touba fa la dëkk, comme kilifa diine yëpp, jàpp naa duñ teg Touba fañ ko war a teg. Touba ci wàllu démographie, li ANSD wax, recensement yu mujj yi, département Mbacké mooy département bi gën a peuplé. Kon population bu dëkk Touba dëkkuñ fenn ci Sénégal. Kon gouvernement Sénégal war nañ bu ñuy jël Touba di natt comme budget ñu bàyyi ci xel loolu. Kon jàpp naa ne situation bii jamono yi Touba di dund, ku fa dëkkul sax war nga leen ñeewante asma ku fa dëkk. Kon ñi ngi xaar bu baax a baax président Bassirou Diomaye, bu dee mën naa jël hélicoptère armée bi wala avion armée bi mu wër Touba xam situation yi, bu baax dina gën a jël mesures yu gën a dar tar yi mu jël wa ilaa yoo xamante ni dina gën a tax mu gën a taxaw Touba.
Monsieur le ministre nag, ñu ngi lay féliciter, di la ñaanal, ndax en dehors de ministre bi nga doon, taalib Sëñ Touba bi nga doon nga njëkk a wane, ndax sa contribution ñëw na ca Touba ca kanam, ñu gis ko, ñu wane ko publiquement. Loolu defal nga ko Touba, mais defal nga ko taalibe Sëñ Touba yëpp. Ci loolu la ñuy xaar borom làmmiñ ñu rëy yi nga xam ne dañ fay dem di wax loo xamante amul benn Touba njariñ, te loolu Touba xaaruñ ko ci ñoom. Am na crédibilité boo xam ne boo xasee ba ñàkk de sa dund mënutoo ko amaat. Mooy boo génnee télé ñu ne kii li muy wax du dëgg, loolu ku ko ñàkk sa dund dara mënutoo ko amaat. Te ña fay dem di wax, 90% amatuñ crédibilité ci askan wi. Kon monsieur le ministre, maa ngi lay yóbbante ci son excellence président Bassirou Diomaye, di la yóbbante ci président Ousmane Sonko, ñu gën a taxawu Touba. Su ma nee gën a taxawu Touba, du caage ne dañu faa defal dara, mais la ñuy def ñu gën koo yokk, te xam ne askanu Touba mérito nañ lu ëpp ñee ñuy dund. Cheikh Mamadou Mountakha daf ne woon bu dee doon na amaat beneen projet, projet assainissement lay nekk. Son excellence président Bassirou Diomaye bi mu ñëwee ne ko ñaari projet la am Touba, bi si njëkk mooy ndoxum Touba bi, bi ci topp mooy assainissement bi. Sëñ Mountakha ne kon bàyyi naa leen ko pour ngeen defal ko seen bopp. Comme que sëñ Mountakha bàyyi na leen ko nag, li ngeen ciy def dañoo bëgg ngeen gaawal ko, yokku jéego yi ba Touba li ñuy dund at yi di ñëw dootuñ ko dundati. Ñun nag xam nañ ne mënoo leen régler assainissement ci 18 mois, mais li ñu soxla mën ngeen teg acte yoo xamante ni waa Touba seen xel dina ci gën a dal, mais pas acte yoo xamante ni ñi ko jiitu doon nañu ko def, mooy ñëw taf yëngal, ndax ay moto pompe day régler rek problème assainissement ci lu provisoire, mais mënut a régler problème assainissement définitivement. Li ñu bëgg mooy ngeen teg jéego yoo xamante ni xelu Touba yëpp dañ dal ne yéen a ngi ci yoon régler problème assainissement Touba. Temps bi mënu ma ko jeexal, loolu laa nekkoon. Tey du wàllu assainissement moo aaye, mais nag fan yëpp tardé woon naa, mënu ma woon a ñëw, moo tax tey ma ne woon dinaa consacrer sama discours ci wàllu assainissement. Di wax ne président Bassirou Diomaye ñu ngi koy éviter mu ñëw Touba, jël hélicoptère armée bi. Bu ñëwee jëru muy seeti kenn, na wër dëkk ba. Bu wëree dëkk ba dina xam situation yi Touba dund, dina tax dina déplacer ay quartiers yu bëri ci Touba ba lii ñu dund dootuñu ko dund. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf président Cheikh Thioro Mbacké. Di wax ne que des na ñaari président de groupe parlementaire yi nga xam ne dinañu war a jël kàddu ci kanam. Mais en attendant, chers collègues, nous allons observer une suspension de séance de 20 minutes, le temps de vous permettre d'aller prier. La séance est suspendue. Jërëjëf président Cheikh Thioro Mbacké. War a jël kàddu ci kanam.
Groupe parlementaire.
Mais en attendant, chers collègues, nous allons observer une suspension de séance de 20 minutes, le temps de vous permettre. La séance est suspendue. La séance est suspendue.